Dama amoon benn cas, bëggoon nga conseiller ma ci comment faire. Man daal dama nekkoon ak sama benn doom baay boo xamante ne man lañ ko jox. Ma amoon xel ñaar nag ba moom ak monsieur am na lu ñu sekk wala. Un jour nag ma génn, ma bàyyi ko fi moom ak monsieur, ma daal di génn ne ko damay doxantu ji, maa ngi ñëw, ndax boobu maa ngi nekk en état, mais léegi alhamdulilah am naa doom.
Macha Allah.
Léegi bu ma génnee dem, ma daal di dem ba ci kanam, daal di ñëwaat. Ba ma ñëwee, ma fekk sama buntu néeg bi tëju. Ba ma fekkee buntu néeg bi tëju, ma fëgguma, defuma dara, ndax sama fenêtre dafa nekkee ci ginnaaw. Kër gi nag am na ñu fi dëkk, mais maa ngi ñoom bokkuñu dara. Ay locataire lañu. Léegi ba ma demee ci ginnaaw ci fenêtre bi, ma ñëw déglu, ma xam ne ñoom ñoo ngi ci biir, mais fay ñu làmp bi. À ma grande surprise, ma daal di xool ci kii bi noonu, ci trou bi noonu, ma gis monsieur sëgg ci kawam di ko di nàmp wee nii, affaire yooyu noonu.
Ay.
Affaire bi nag Affaire bi nag choqué ma lool.
Lu neex.
Sëgg ci kawam di ko di nàmp wee nii, affaire yooyu noonu.
Ay.
Affaire bi nag Affaire bi nag choqué ma loolu.
Lu neex.
Ay wiiri daal di fëgg bunt bi.
Chérie, léegi nga xool ci trou bi, nga gis sa jëkkër muy nàmp sa weenu xale bu jigéen bi ñu la jox noonu. Ma chérie, bàyyi live bi ngay déglu, déglu ci téléphone bi, s'il te plaît.
Xaaral, xaaral ma même téléphone bi la, xaaral ma jéem kaa fay.
Waa, dindil live bi, s'il te plaît, comme ça ñu mën a déggoo.
Allo?
Oui.
C'est bon.
Waa, c'est bon, waa, ñëwal.
Léegi ma daal di fëgg, bu ma fëggee xamuñu, xam naa xamuñu. Après ma ne ko man la tijjil ma, man la diw, tijjil ma.
Waaw.
Mu ne ma non, non, damaa jàpp. Ma ne ko dangaa jàpp ba mënoo tijji buntu bi.
Tey mu dee de.
Jàppal ne li ngeen di def yépp xam naa ko. Daal di fëgg nag, xam nga kër gi ñu fi nekk ay gan lañu, ndax loolu ma moo ngi tombé jàmm ba ca suba sëy.
Waaw.
Xamul lu muy def, mu daal di tijji porte bi.
Tey mu dee de.
Xale bu jigéen ma gis leen nag ci ma def ma dara, ma dugg daal di dajal sama quelques bagages, daal di génn. Après mu ne ma foo jëm? Ma ne ko yow amoo droit pour laaj ma fu ma jëm. Ma daal dem ñibbi suñu kër, dem toog kër ga. Après ma dem, waxuma ko kenn ba fii may waxee yow, waxuma ko kenn, ndax boobu noonu presque maa ngi sama weer, ndax yàggul dara ci laa am doom. Ma ne ko damay, ma daan ne sama, après ci laa ne sama yaay damaa ñëw ndax xam naa ne sori naa te wéet bi arrangé tuma te nekk ak góor kese wóorul, affaire yooyu noonu, comme que lii ëmb taaw laa, loolu moo tax ma ñëw. Sama yaay ne ma sa jëkkër lu tax indi wala?
Yaa am sutura.
Ma ne ko ñëw dama fi ñëw. Ma woo ko, ma ne ko léegi da ngay ñëw expliquer loolu sama yaay pour jël distance ak moom. Mais léegi xaw ma nan laay def, xaw ma ñëpp ak sama yaay moom ma topp lan moo la tere ñibbi sa néegu sëy, taaru jigéen sëy la, daa mel ne dangaa jote sa jëkkër. Su ñëwee kër ga nag damay waxtaan ak moom. Dinaa def, dinaa reetaan, ndax bëgguma kenn xamal ma. Lu mu metti metti tamit, samay waa kër samay nawle lañu, du dëgg?
Dëgg la, ma chérie.
Toog waxtaan ak lépp, bu ñëwee ma kaf reetaan, mais damaa xamul nan laay def. Def na lépp nag pour ma baal ko. Def na lépp pour ma baal ko. Loo xalaat defal na ma ko pour ma baal ko. Nee na ma erreur la woon, wax na daal, mais man maa amatul ci moom confiance. Ma doon laaj sa conseil, nan laay def?
Ma chérie, yaa ngi sa kër yaay ak sa kër papa ba léegi?
Waaw.
Xam nga bés dina jot bu fekkee nuñ koy waxatee ba jëmmi jamono waxoo dëgg bi, bés dina jot sa yaay ak sa papa dinañu posé wu question lan moo tax delluwoo sa kër jëkkër. Waaw, moo tax nag sutura c'est bien bon. Sa jëkkër yow lan nga xalaat? Danga ko xalaata baal wala danga seexlu, bëggatoo dellu ci sëy bi, ma chérie?
Loolu ma kaa seexlu. Xam nga lan moo tax ma seexlu ko? Nit mën nga kaa trompé tey jii ci keneen koo xamante ni mais ci koo xamante ni deretam la.
Très bien, très bien, ma chérie. Voilà, man je suis du même avis que toi. Man sëy bi bu doon man la, ñëpp ndaa ndayam bu yàgg, baal ma ci kàddu gi, mais lii dafay jeexal xol. Man góor boo xam ne sama copine seexlu woo ko, sama meilleur ami, même xarit bu ma xam nii rek, xamel nii rek nga tëdd ak moom, suur naa la àdduna ak àllaxira. Sama propre sœur suur naa la, sama propre cousine suur naa la. Ku takk ci man ak lu mu mënti doon, sama xamel, sama giseel nii, suur naa la àdduna ak àllaxira. Mun nga dem tromper ci àll bi, ma ne erreur la, xaw ma ki ma trompel, garaawul. Anyway, ma gis ki ku jigéen ki xamuma ko, xamuma ma xaw laa pine tuuti, Pine la, pine yu rëy yooyu ba dootoo ko defati. Après ma bàyyi mu sedd, xam ne erreur la. Mais sa propre kenn ki nga xam ne yaa ko yor, yor ko ci kër gi, sa borom kër seexluwul loolu. Ah, sa borom kër googu kat ku salte la, ma chérie. Oui.
Ça va, ci loo nekk?
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, dama la doon wax rek, xale bu fi woote woon sànq, Zeyna.
Zeyna, waa.
Waaw, man maay ndayam. Waaw, lu ma ko bëgg a wax li nag, mënuma ko wax parce que daf maa bloqué fii ma numéro ba ma ko wooyee duma ko jot, fii laa ko mën a jote. Li ma def li depuis sànq te maa leen déglu ma di wax, maa ko def parce que moom xam na lu tax man ma def loolu. Moom xam na lu tax, te su bëggee xam man lu tax ma def loolu, na ma woo, na dindi fii trace bi ak bloqué bi, woo ma. Moom xam na ma, man na mu ma dara, xale bu ndaw laa comme moom. Gis nga sama profil, na mu ma dara. Moom sax sànq wax na la ko, sànq wax na la ne sama yaay xale la, man ak moom suñu àndee comme ay mag ak rakk. Te sànq mu yow man ak waa ji chaque jour duñ ci nekkal day fen boobu jour bu ñuy bett lañ ci nekkal. Baalu naa ko nag ba sonn, bañ na loolu moom la, waaye su bëggee xam lu tax ma def loolu, na ma woo téléphone.
Waa, eh, tey nag laa joom mi man, tey de laa joom mi nii ba na 17 heures, man laa joom mi nii. Wax na li muy pour moom, wax na ful la nii de. Yaay, maa ngi ko gis nii kay, xale bon du xale waaye du mag torop noonu kii. Ay waay ndaw Samba, bu la neexee de. Bu la neexee. Non, c'est pas la même personne, ñaari kii la, du même personne, du même personne, ñaari personne la. Yaay jee woote nii. Ah, dégg nga lu sa yaay wax de, ma chérie. Oui, man de tey damaa waaru man, lii moom duma ci débat, comme yaayu jàmbur la, bàyyi ma neutre ci rek man. Tey nag laa jommi man ci Yàlla. Allo?
Allo, oui, maa ngi si.
Oui, ma chérie.
Sànq maa la woo ne dama am cas bu doy waar, waaye da doon def écho.
Waa, live bi lañ doon dégg ci suuf, ma chérie, looloo tax ma coupé la. Lu xew?
Waaw, man daal sama nijaay mooy kaa bi, sama jabaru nijaay.
Waaw.
Moom la sama nijaay dem tukki bàyyi ko fi.
Waaw.
Mu ëmb.
Kan moo ëmb noonu? Man maa ngi ci meer bale ba léegi, man maa ngi ci yaayu jàmbur bi, waaye yéen tam tey da ngeen maa bëgg a rey xanaa. Kan moo ëmb yow?
Kaa bi ñëwagul. Sama jabaru nijaay. Loolu neexul de.
Sa jabaru nijaay kay.
Waa, xaaral.
Sama jabaru nijaay la, yaa ngi dégg?
Waa.
Léegi problème bi, cas bi du loolu de, dafa ànd ak rakkam moo bokkal ndey ak baay.
Waa.
Def avortement ba moom dafa mujjee ñàkk bakkanam, moom sama umpaañ.
Kan la àndal pour dem yàq ëmb bi, ma chérie?
Moom rakkam moo bokkal ndey ak baay la àndal, rakkam bi tamit dafa ëmb. Léegi man sama jabaru nijaay bi moo si ñàkk bakkanam.
Ñoom ñaar ñëpp a demoon pour yàq ëmb bi?
Ñoom ñaar ñëpp dañoo dem pour yàq seen ëmb. C'est que rakam bu mu bokkal ndey ak baay dafa ëmboon en même temps que moom.
Waaw.
Léegi moom tamit jëkkëram tukki, mu ëmb si ginnaaw.
Non, kii mënul bàyyi bakkanam. Kii lu rëy li muy wax nii, buñ ko capturer fu mu jëm, bàyyil mu fatt bakkanam. Histoire de famille la. Waa, ñëwal.
Yaa ngi comprendre? Léegi nag moom mu gaañu, te xale bu ndaw la, macha Allah, Yàlla xam na ko. Bis kaa bi ñëwagul.
Kon lii yëpp du kaa?
Wallahi kaa bi ñëwagul.
Luy kaa bi?
Papa xale bu góor bi moo ko ëmbal.
Papa xale bu góor ba gorom?
Papa jëkkër bi, goro pédophilie. Allo?
Ma chérie, xaaral ñu encaissé ba pare, xaaral tuuti ñu encaissé nouvelle bi, parce que lii dafa doy waar. Papaay xale bu góor bi, goro ndaw si si boppam, ndekete moo ëmbal goroom bu jigéen bi.
Lay kaa yi des na de.
Kon kaa yi jeexagul, yéen da ngeen maa bëgg a rey. Ñëwal, man maa ngi matu te ëmb ma man léegi, ma chérie.
Te paa bi yàgg na def loolu noonu, yàgg na def loolu jabaru kii, jabaru doomam, daan na aussi baaraam xale yi.
Bu dul woon dara sax ma wax la fu mu nekk. Loolu mën naa ne histoire bi ñëpp xam nañ ko.
Histoire bi ñëpp xam nañ ko.
Xaw fi ñu dëkkee nii, dëkkandoo yi xam nañ ne exactement lii la. Li ma toog ak sama yaay nii, am naa ma bul ma sa wax fan la, loolu moo tax. Waaye bu dul woon loolu, Yàlla xam ne ma wax lépp fan la, Yàlla xam na ko. Kaa bu metti la, wallahi azim, billahi lazi la ilaaha huwa, lu am la, wallahi azim, duma ci fen.
Rawal, rawal, ma chérie, rawal. Ça se sent que ne dëgg ngay wax. Mi waaye nan ngeen def ba xam ne après pas bi la, ma chérie? Man loolooy sama problème.
Kaa yi daal doy na waar, mu noonu.